Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñu bakkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia, muy émission boo xam ne nii baaxoo nañ di ci ànd ak yéen. Tey jii nag ñu dalalaat koo xam ne nii yaakaar naa kenn du ko présenté ti, muy Serigne Madiama Niang, ñi boroom xam-xam loo xam ne ni yàgg ngeen ko teewlu ci Al Azhar Touba, ñuy ànd ak moom ci ay jotaay yu am solo. Tey nag mu ñu indi mawdu bu am solo, thème bu am solo, muy almuslimuuna bayna al maadi wal xaadir, maanaam jullit ñi ca bu njëkk ak tey. Ku am ay at yu néew tuuti rek di nga ràññee ne bu njëkk jullit ñi am na pëstéef bu ñu amoon, maanaam duful quwatul yaqin amoon na. Waaye bi ñu demee ba ci jamono yii nii am na duful yaqin ak ñàkk pëstéef, te bu njëkk ak am pëstéef moo ko jiitu woon. Kon loolu ku ne xam ne ak soppiku am na ci. Mooy thème bi nga xam ne moom lañ nar a waxtaane tey, muy almuslimuuna bayna al maadi wal xaadir, jullit ñi nañ meloon démb ak niñ mel tey. Ñu war cee ànd ak sëñ Madiama. Sëñ Madiama, kon maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokki taalibe yi bala ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne nii tànnoon nañ ko ci wàllu googu.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah, di nuyu Sëriñ Lamine ak mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jataay yi nga xam ne jataay yu am solo la ñu di ko def ngir liggéeyal jullit ñi, waaye ngir jëf ak wax loo xam ne moom mooy jëmale askan wi kanam. Rawatina tomb bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey te nga junj ko ci sa tàmbali waxtaan, te mooy jullit ñi diggante démb ak tey. Mu nekk tomb bu jara jàngat boo xamante ne si dana tax ñu gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk, waaye dana tax it mboolem li nga xam ne moom mooy xew ci àdduna bi ci ay jafe-jafe ak ci ay yëngatu, jullit bi ci boppam xam lan moo ci war a mën a nekk taxawaayam. Waaye danañu permettre it jullit ñi ci seen bopp ñu mën a jàngat seen taxawaayu tey ak taxawaayu jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon démb, ndax taxawaay boobu ñu amoon ñun am nañ ko ba léegi nii, wala boog ndax am na lu ci wàññeeku, ak yan mooy saafara yi nga xam ne moom la ñu war a jël ngir taxawaay boobu jullit ñooñu amoon àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ñi nekkoon ci seen ginnaaw, ngir ñu mën a am taxawaay boobu noonu. Su ko defee ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Sëriñ Lamine, te di la delloo kàddu gi ba keroog muy dellu si waat ci ñun.
Jërëjëf sëriñ Madiama. Kon wolof day wax na ne bala nga ne naam ne fa. Li ñu war a njëkk a xam mooy jullit bi mooy kan. Ndegam ñun ñaari nattukaay lañ am, muy alkitaab wa sunna, alquran ak sunna. Alquran di téere boo xam ne ni mooy ndey xam-xam yépp, sunna di waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne nii moom la Yàlla wàcce téere boobu ci moom. Nga xam ne kon ñoon ñaar yooyu ñooy cëslaay yu mag yi. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñuy bàyyeel daf ne bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne nii bu ngeen ci jàppee du ngeen mas a réer ba mukk. Kon mu mel ne ñaar yooyu lañ war a natte lu ne. Kon ñaar yooyu bu ñu ko jëlee bëgg cee natt jullit bi ngir xam jullit bi mooy kan, naka lañ ko ciy natte? Maanaam ngir jullit bi mën a xam ne alquran ak sunna lii kii la tuddee jullit. Nga xam ne noona ku na melut rek doob jullit. Kooka mooy kan?
Jërëjëf Sëriñ Lamine ci laaj bu am solo boobu, ndax li ñu bëgg a waxtaane dafay nekk loo xam ne dafay delluwaat ci jullit ñi. Kon kooku nga xam ne moom la ñuy waxtaane dana aajowoo ñu xamle ko moom mooy kan, ndax suñ ko xamlee rek li ñu bëgg a wax lépp dana mën a leer. Jullit nag suñ koy wax, olof yi ñoom ñoo koy tuddee jullit, waaye su fekkee arab la danaan muslim. Muslim suñ koy jàngat ci arab mi ngi jógee ci baatu aslama yuslimu islaaman. Kon suñu xoolee dafay mel ni ki dafay am benn jokkaloo buy am ci diggante jullit ak islaam, ndax nit ki dafay nekk ci lislaam ñu doog ko wooyee ab Ab jullit su nekkul ci lislaam, kenn du ko wooyee ab jullit. Kon dañu gis ne am na benn jokkaloo bu am ci diggante jullit ak lislaam. Su ko defee, suñ ne lislaam, xamle ko dana leer ne ku jaar foofu moom mooy nekk ab jullit. Islam suñ ko waxee mooy koo xamante ne si moom dafa wommatu jëm ci borom bi. Suñ ne wommatu jëm ci borom bi nag, mooy lépp lu Yàlla def mu neex la, lépp lu Yàlla àtte mu neex la, lépp lu Yàlla dogal mu neex la, waaye lépp lu mu la digal ak fépp fu mu la jaarloo nga jaar foofu. Loolu mooy lislaam. Mooy nga wommatu jëm ci borom bi, toroxlul ko, lépp lu mu dogal, lépp lu mu def, lépp lu mu àtte mu neex la, lépp lu mu digle nga nekk ca loolu, waaye lépp lu mu tere nga moytandiku ko. Nga xam ne dafay mel ne ki yow amul looy tànnal sa bopp, waaye borom bi subhanahu wa taala moom moo lay tànnal. Mooy nga xam ne wa yusallimu taslima, lépp lu mu àtte, lépp lu mu dogal, da ngay jébbalu ci loolu.
Alxayru fii maxtaarahul muxtaaru laa fii la si nufusukum taxtaaru.
Taxtaaru, waaw. Yiw mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn, waaye du li nga xam ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp. Kon jullit bi du tànnal boppam, waaye day bàyyi Yàllaa ko yonentam ñu tànnal ko. Kon kooku mooy jullit. Su ko defee nag, jullit googu nga xam ne moom mooy am ak jokkaloo ak lislaam, te mooy kon koo xam ne dafa jël léppam jébbal ko Yàlla, lépp lu mu dogal, lépp lu mu def mu neex ko. Suñu jàngatee Alquranul Karim, dana gis baatu muslim boobu di rot lu baree bari. Yonent Yàlla Ibrahim bi nga xamante ne si dekkal na Kaaba gi, moom ak doomam boobu di Ismail, dafa wax mu ne: yow borom bi, nag ñu def ñoo xam ne dañuy wommatu ñeel la, waaye suñuy doom ak suñuy sët na nga leen def yi ñu nekk ay jullit. Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min durriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Kon yonent Yàlla Ibrahim ñaan na borom bi moom ak doomam boobu di Ismail ñu nekk ay jullit. Borom bi nangulaat na leen ko ci wax ne Ismail ak Ibrahim dañu nekk ay jullit, ngir ne ñoom ñaar ñëpp dañu jëfee ndigal boo xam ne borom bi jox na leen ko. Muy ba mu ne Ibrahim: rendil sa doom. Ibrahim jëfe loola, waaye doom ji ci boppam nangul ko ko. Moo tax borom bi ne: falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu an ya Ibrahimu qad saddaqata ruya. Kon borom bi subhanahu wa taala wane waan ne kon Ismail ak Ibrahim ay jullit lañ. Suñu delluwaatee ci Alquranul Karim ba tey, borom bi dafay wax mu ne yonent Yàlla Ibrahim dama ko tànn fii ci àdduna, waaye ci àllaaxira dama koy dugal ci mbooloom saalixiin yi. Ko te jàng Alquranul Karim, xool saalixiin, baat boobu ban maana ak lan la ëmb, da nga xam ne du lu yomb. Kon yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla daf ko tànn ci àdduna, boole ko ci saalixiin yi ci àllaaxira. Ngir lan? Ngir ne dafa nekk ab jullit. Mooy lan? Mooy dafa jël léppam jébbal borom bi. Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min alsaalihin id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Kon moom dafa nekkoon ab jullit. Ndax noonu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy jàngalaat ci Alquranul Karim bi nga xam ne yahuud yi ak nasaraan yi, kenn ku ci nekk dafay xëccoo ne Ibrahim ci moom la bokk. Yahuud yi ne Ibrahim ci ñoom la bokk, nasaraan yi ne Ibrahim ci ñoom la bokk. Borom bi bi mu leen di atte dafa wax mu ne Ibrahim nekkutoon ab yahud, nekkutoon ab nasaraan, waaye ab jullit la woon. Ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kaana xanifan muslima. Yonent Yàlla Ibrahim boobu ba tey, moom ak sëtam bu ñuy wax Yaqub, bi nga xam ne dem nañ ba faatu dikkal leen, ñu nekk ci seen lalu sukuraat, dañu woo seenu njaboot, dénk leen ne bu leen faatu lu dul da ngeen nekk ay jullit. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Suñu delluwaatee ci Alquranul Karim, borom bi mu ñuy dénkaat ne ñu yéen ñi nga xam ne da ngeen wax ne gëm ngeen Yàlla ko yonentam, na ngeen ko ragal moom Yàlla, waaye bu leen faatu lu dul dafa fekk ngeen nekk ay jullit. Ya ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julleem, jaamu Yàllaam, dundam, faatum, lépp daf ko jox Yàlla, waaye moom mooy ki nga xam ne moom mooy kilifa ak jullit ñi. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Suñu ñëwee ci yonent Yàlla Isa, nga xam ne moom jiitu na lislaam. Yonent Yàlla Isa bi nga xam ne woo na aw nitam muy yahud yooyu ci ñu kennal Yàlla, ci ñu jaamu ko, mu dem ba naagu ci woo gim leen di woo ci ne ñoom duñ ko wuy si, dafa daa di def benn appel, benn woote, daan ne kan moo may jàppale ñu dem ci sunu boroom? Xawaari yuun yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëmoon déggal ko, daan ne ko ñun ci sunu bopp ñoo lay jàppale ñu dem ci sunu boroom, waaye gëm nañ sunu boroom, na nga seede ni it ay jullit lañ. Falamma ahassa Isa minhumul kufr qaala man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Suñu delluwaatee ci yonent Yàlla Suleymaan, nga xam ne moom it jiitu na lislaam, Nekkoon ak benn buur bu ñuy wax Balxiis, nekkoon la reine de Saba, nekkoon ku am doole, nekkoon ku yilif ay réew yoo xam ne réew yu baree bari la, nekk koo xam ne mbooleem lu ab buur di am Yàlla dénkoon na ko ko. Balxiis boobu bi nga xam ne Hudhud boobu nga xam ne dafa bokkoon ci ay soldaaru Suleymaan demee ngir gëstu ji di wër ba fekk Balxiis boobu ak aw nitam ñuy jaamu ab jant, dafa daal di ñëw daal koy xibaar yonent Yàlla Suleymaan. Bi mu ko xibaaree, yonent Yàlla Suleymaan yónnee ca ñoom, jaare la ko ci Hudhud moomu ci di leen woo ci lislaam. Bi mu leen wooyee ci lislaam ba Balxiis wuy si ko, dafa wax mu ne nekk naa ab jullit ànd ak Suleymaan, mooy aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Ndax noonu Borom subhanahu wa taala mi ñuy jàngalaat ci Alquran di ñu wax ne yéen jullit ñi, yéen ñëpp na ngeen wax ne gëm nañ Yàlla, waaye na ngeen wax ne gëm nañ li mu wàcce ci Ismail ak ci Ibrahim ak ci Isa ak ci Yaqub ak ci seen ay sët, waaye mboolem la nga xam ne Yàlla jox na ko mboolem yonent yi gëm nañ ko. Te it du ñu gëm ñi bàyyi ñi, waaye ñoom ñëpp dañ leen di gëm, nekk ñoo xam ne it suñu lépp dañ koy jébbal Yàlla, mooy ay jullit lañ. Qulu amanna billahi wa ma unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya annabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kon sëñ Lamine, suñu xoolee kon baatu muslim boobu dafay nekk baat boo xam ne ñëw na ci Alquranul Karim lu baree bari, loo xam ne mënees ko lim. Te la muy tegtale ci fi mu nekk fépp nag mooy koo xam ne dafa jël léppam jébbal ko Yàlla, wommatul ko lépp lu mu def, lépp lu mu digle, lépp loo xam ne tere na ko, mu fexe ba sàmmonte ak loolu. Su ko defee kon kooku mooy ab jullit. Su ko defee suñu xamee ne kii mooy ab jullit nag, bu boobaa ab laaj dana tegewu. Mooy lan? Mooy ndax ku tëb rek dafay nekk ab jullit wala déet? Wala boog ndax dafay aajowoo melokaan yi ñu wax mu nekk ci yow nga doog a nekk ab jullit? Loolu lépp ay laaj la yoo xam ne dana ñëw, sëñ Lamine, su ko defee ñu delloo walla kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Madiama, loolu yaakaar naa am na solo lool. Jànge nañ ci lu bari, ndax indi nga ñu benn jawla bu am solo ci Alquran ak ci yonente yi, muy ay exemple yu am solo ci ñi nga xam ne nii loolu la baatub jullit wala baatub lislaam nga xam ne daal lëkkaloog muslim di jullit, noonu la ko Alquran andee. Nga misaal ko itam ci ay yonente, loolu lu ama am solo la. Waaye dañuy daal di tëb rek demaat ci beneen laaj bu ama am solo, muy gis nañ ne Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala ku nekk mën na ko gëm ci lu dul muy yónni ab yonente muy ñëw, ndax loolu xel ci la ko def. Ndax boo xoolee univers bi ni mu bindoo rek, da nga xam ne lii kenn ko sàkk, te kookee ko sàkk mooy Yàlla. Waaye nag li xel mënta dem mukk te menn xel mënu ko jot, mooy xam Yàlla moomu naka lañ koy jaamoo te yónniwul kenn ba mu war la ko wax. Te Yàlla nekk koo xam ne nii kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Waaw, kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Yooyu exemple yu am solo am na ci yonente Yàlla Musa alayhi salaam, ba mu ne suñ Boroom arini anzuru ilayka, dane ko lan taraani, yàgg-yàgg ba nga ngan ma man maa gis fii ci àdduna, walakin unzur ilal jabali, waaye demal ca doj wee, fa in istaqara makanahu fa sawfa taraani. Mel ne da koo bëgg a xamal len, boo demee ca doj wa, boo fa demee da nga ma gis. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan. Ba mu suñ Borom feeñoo as lëf as comp ci leeram sànni ko ca doj wa, doj wa daa mokk ba def pënd. Fa xarra Musa sa'iqan, Musa daal di xëm. Falama afaaqa qaala subhanak. Bi mu xiqee nag ci xam jooju ci la reconnaître ne ah kon kan kenn du la gis ci àdduna. Waaw, yéefar yi ya wax loolaat moom fa axasathum saa'iqa la wax, moom ab mbugal daa wàcc ci kaw. Nga xam ne kon Yàlla kenn du sàkk gis ko, waaye kon faw mu sàkk kenn kuy ñëw ca moom wala ku muy yónnee ca moom ngir mu jot li ñu ko. Jot li googu nag nga xam ne lu ama am solo la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la ci taxawee?
Waaw, loolu it laaj bu am solo la, sëñ Lamine, ndax suñu ne jullit kii seen kilifa moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa ana awwalul muslimin.
Muslimin.
Man maa ci jiitu. Kon moom mooy kilifa jullit ñi. Kon dana aajowoo moom ñu xamle moom yonent boobu lan moo nekkoon ay taxawaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaayam Suñu delloo ci siira, jàngat dundam, dana leer naññ te danañ ko xam. Ndax suñu xoolee aaya bi njëkk a wàcc wala aayaat yi njëkk a wàcc ci Alquran mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba fa mu yem ca la njëkk a wàcc ci aayaat yooyu. Ginnaaw iqra, aayaat yi nga xam ne ñoo njëkk a wàcc mooy yaa ayyuhal mudassir, qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhir wa rujuza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Aayaat yooyu nga xam ne moom moo nekk ci yaa ayyuhal mudassir, bi mu wàccee di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko xum fa andir, mooy na nga jóg nga xuppaate, mooy bul bàyyi kenn ci kaw suuf muy wuute ak ngërëmal Yàlla ak ndigalal Yàlla lu dul da nga koo waar. Wa rabbaka fa kabbir, bul bàyyi kenn ci kaw suuf muy woote woo ak rëy aku màggaay lu dul da nga koo dindi ca loola, ngir ne ak rëy aku màggaay Yàlla rek moo ko yelloo. Wa thiyabaka fa tahhir, mooy na nga jóg laabal bakkan yi, sellal bakkan yi ba mu moytandiku lépp loo xam ne mooy lu bon, lépp loo xam ne moom mooy ay ñaawteef. Wa thiyabaka fa tahhir wa rujuza fahjur, mooy lépp loo xamante ne si moom mooy ay bon bon, na nga ko moytandiku. Waaye na nga ànd ak nit ñi nga xam ne ñoom ngay woo ci lislaam ci ñu moytandiku ko. Wala tamnun tastaksir, mooy jàppal ne jëf joo nekk, lépp lu mu màgg màgg màgg, jëf jooju soo ca paree am na jeneen jëf juy ñëwaat ca ginnaawam joo xam ne moo gën a màgg. Kon loolu dafay may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ne kon mission bu diis a diis moom la yore. Aayaat yooyu nga xam ne moo nekk ci yaa ayyuhal mudassir, bi mu wàccee jógee asamaan dal ci kawam, ci suñu xoolee lu ëpp 20 at yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppalu dalluwut, lu moom du ak njabootam, dundul lu neex it. Mu jóg di woote jëme ci borom bi subhanahu wa taala ci ak xereñ, waaye ak ci nu mu gën a rafete. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Daa di woo mbooloo mi ci ak nëbbatu ci 3 at, waaye daal leen di woo ci ak biral ci lu feeñ, muy ci lu toll ci 20 at. Ànd ak yéefar yi di ko lor, naafiq yi di ko lor, yahud yi di ko lor, ci di ko reetaan ak di ko ñaawal ak di ko weddi, waaye it ak di ko jéem a rey ak moo ak ñi mu àndal, di leen saaga, di leen dóor. Suñu demee ba ci amul ashir, muy atu fukkeel bi, ku ñuy wax Khadija ak ku ñuy wax Abu Talib, nekk ñaar ñu xam ne jege woon nañ yonent bi, ndax Khadija soxnaam la, Abu Talib baayam la woon. Nekkoon yoo xam ne amoon nañ wàccuwaay ci waa Makka ba ñu doon protéger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay yéefar yi. Ñaar ñooñu génn àdduna ci benn at. Bi ñu génnee àdduna, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mettit mettit ak tartar yi nga xam ne moom moo doon ñëw ci moom di gën a fulandiku, di gën a yéeg, di gën a bari. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn Makka, daal di dem Taif. Bi mu demee Taif, lan la fa doon wuti? Mooy woo leen ci ñu kennal Yàlla. Waaye ba mu demee, waa Taif dañoo lànk. Lànku ñu sax yam ci, waaye dañoo wëlbatiku di ko lor ba boppam ba di génne deret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu si waat Makka, teewut coono yooyu ak mettit mettit yooyu nga xam ne moom la doon dund ak ay saxaabaam di gën a yokk. Mu daal di digal ñenn ci saxaaba yi ñu gàddaay daal di dem Xabasa, muy Éthiopie, mooy fii ci Afrique. Ba ñu gàddaay dem Xabasa, teewul maanaam yéefaru Makka yi bàyyiwuñ leen, dañ leen a topp dem ba Xabasa di wax ak buur ba fa nekkoon di Najaasi yi ngir delloo si waat leen Makka, ngir it maanaam gën a am bunt ci ñoom. Waaye buur ba ak maandoom aku gëm diineem taxoon mu daal di bàyyi jullit ñi ci réew moomu di Xabasa, daal di gàntal loolu nga xam ne moom la yéefar yi bëggoon. Ñenn ci jullit ñi nekk Xabasa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Makka ak ñeneen ci ay jullit, ba mu jot ndigal ci boroomam ci mu ne ko gàddaayal dem Madinatul Munawwara. Ba mu jotee ndigal, digal ñenn ci saxaaba yi ñu jiitu ko, moom ak Aboubacar ñu daal di ànd, yéefar yi daal leen di topp ngir delloo si leen, moom ak Aboubacar, ngir lor yi nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci seen kaw, ngir mu jàppandalal leen ko ngir mu yomb ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muñ loolu, di ànd ak loolu, ànd ak ay saxaabaam, ngir ne ñoom xamoon nañ ne amoon nañ benn responsabilité boo xam ne responsabilité bu diis la. Te su fekkee lor yi ñu leen di lor ak mbugal yi ñu leen di mbugal tax na ñu bàyyi loolu, bu boobaa ak yàqute dana am ci kaw suuf. Ak yàqute dana am ci kaw suuf. Walaw laa dafu llahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ard, la fasadatil ard. Su fekkutoon ak Yàlla dafa jël ñenn nit ñi di ko jañee ña ca des, bu boobaa suuf si dafay daal di yàqu. Kon amoon nañu responsabilité bu ñu yëg, waaye am na leneen lu ñu yëgaatoon, Mooy gëm gi ñu gëmoon àllaaxira, gëm ne kon am na bis buy ñëw boo xam ne dana taxaw ci seen kanamu boroom, te lépp lu leen seen boroom digoon dana leen ko defal. Kon gëm googu ñu gëm àllaaxira bokk na ci li nga xam ne moo leen mayoon ak dal. Waaye bokk na ci li leen mayoon ak dal mooy alquranul karim dafa daal di ñëw di leen soññi. Dafa daal di ñëw di leen soññi, di leen wax ne li ngeen di daj ci ay mettit ak ci ay mbugal, ña leen fi jiitu woon dajoon nañ ko. Am xasibtum an tadxulul jannata wa lamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum alba'saau wa darraau wa zulzilu xata yaqul rasul walladina maa mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib.
Ngir dalale ko seen xel.
Ngir dalale ko seen xel, ngir ñu gën a mën a muñ. Alif lam mim ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim. Ñi nga xam ne dañ leen fi jiitu woon, ñooñu dañ leen fitnaaloon, nattu leen. Ngir lan? Fa la yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin. Ngir ne Yàlla dafa bëgg a xam ñi nga xam ne dañu dëggu ci li ñu nekk ak ñi nga xam ne la ñu nekk dëgguwun ca. Waaye alquran boobu wàcc di leen bégal ci ne nag maanaam lu mu metti metti ëllëg dafay daal di neex. Wa laqad sabaxat kalimatuna li ibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Kon alquran dafay ñëw di wàcc di leen dëfal, di leen dalal ñoom jullit ñi, ba loolu ñu nekkoon ak tartar ak métit métit yooyu ñu nekkoon ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën koo muñ. Kon su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la jaar ci gàttal. Ba keroog noonu muy defee xajjatul wadaa boobu mu doon def, te mbooloo mu baree bari teewee ko. Ci soo demee ci téere siire yi ñu koy nattale ci toll ci 100 000 ak nangam ci ay saxaaba ñu teewee ko. Kon l'islam bi gën naa yokku ak jamono boobu. Bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na xajjatul wadaa, def xutbaam bu siiw boobu. Xutba ba bokk na ca lam ca wax mooy: bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànk mukk, te mooy téere Yàlla bi ak sama sunna. Wax leen ne yéen mboolem nit ñi na ngeen gëm ne amul beneen yonent boo xam ne dafay ñëw ci sama ginnaaw, amul beneen xeet boo xam ne dafay ñëw ci seen ginnaaw. Wax leen ne na ngeen jaamu seen borom, na ngeen julli seen julli juróom, na ngeen woor weeru koor, na ngeen joxe azaka, waaye it na ngeen aj néegub Yàlla bi, na ngeen topp seen ay kilifa, te bu boobaa kon da ngeen dugg aljana. Kon xutba bi mooy xutba bi nga xam ne bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee, teguñu ca ay bis yu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna. Waaye ci fatxu Makka nga xam ne ida jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillah, loolu lépp di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission ak taxawaayam jeex na. Mooy kon ñenn ci saxaaba yi sax dégg ci ne kon aaya bi dafa ñëw di tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni nga xam ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina, di wane ne l'islam mooy diine bi nga xam ne mooy diine bi Yàlla gërëm, mooy diine bi mu tànn, waaye diine ji mat na. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la jaar ba ci keroog ni mu génnee àdduna. Ci tënk, ci gàttal, noonu la ko téere siire yi indee. Kon nga gis ne fi mu jaar fépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, métit métit tartar la jànkoonteel moom ak saxaaba yi, waaye teewul loolu ñu muñ ko, ñu nekk ca. Su ko defee kon loolu dafay nekk loo xam ne lu ama am solo la, ñu fàttali ko, ñu bàyyi ko xel, ngir ne kon jullit bi dana tax mu gën a war a mën a taxa takk laxasaayam ak lépp loo xamante ni si moom lañ koy teg ci ay tartar ak ci ay métit métit, mu mën ko muñ ngir roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo defee kon sëñ Lamine, tomb boobu loolu nañ ci tontu.
Jërëjëf, tomb bu am solo, bu am solo, ndax feeñal nga ci bu baax a baax muñ goo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñoon na ko ngir mën a li nga xam ne mission bi mu war a jotal, mu mën koo jotal. Yàlla itam jàppale ko ci tànk bu baax a baax, te di ko xamal ne ta li muy tar tar tar, fii nga jaar, ña la fi jiitu woon tam te ma yónni woon leen, fi laa leen jaar woon, ngir man caa xamee ñaar. Benn ba ñu ngir mu jox leen ak muñ guñ mën a dëgërale. Ñaareel ba itam mu testé waale ci ñi topp ci moom, ña ca dëggal ak ña ca dëggalu. Fala ya'lamanna allahu lazina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibina. Muy lu am solo. Nga xam ne kon jullit bi la ginnaaw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga leeralee jullit ni muy mel, te jële ko ci alquran ak yonente yi, leeral ko lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jaar fii itam ngir mën a jotal risaala boobu. Kon faaw jullit bi itam mu tënku ci ndigali yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax moom, comme ni ñu ko waxee woon rek, Yàlla suñ borom ku ndegam yow doo ko gis, doo ko dégg. Faaw nag ki koy gis, ki koy dégg, nga ñëw nag déglu ko, mu wax la lam wax. Waaw, koy mu am lu muy nekk lu ama am solo. Kon ñu jàllaat ci tomb bu ama am solo, muy ñi waroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy as-sahabatu kiram ridwanullahi alayhim. Nga xam ne foo tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuddi leen, boo jullee ci ñoom, julli ci ñoom. Sëriñ Tuubaa sax am na fu mu wax ne fa man yansahum Fal madxu madxun muxattau. Kuy tagg yonente bi salaa salaam, daf ne tax def naa yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madxu madxun muxattau. Yow miy tagg yonente bi salaa salaam, bul fàtte saxaaba yi. Képp ku leen fàtte, sa tagg juum na. Waaw, kon mooy kon ñu am solo la. Ndax saxaabatul kiram yooyu man nga maanaam ni ko alquran andee, ni mu leen melale, man nga ñu ci andil dara?
Waaw, loolu am solo la tomb boobu, ndax ay boroomi xam-xam yu bare bari bind nañ ci lu ñuy tuddee rijaalun xawla rasul wala suwar min xayaati sahaba wa taabiin. Ndax ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay aajowoo it ñu fàttali seen ay taxawaay ak alquranul karim naka la leen melale. Su ko defee danañu may ñun julliti tey ñi ñu jéem a roy ci ñoom, jéem a delluwaat ci ñoom. Te comme ni ko sëriñ bi waxee ci muqaddamatul amdaax boobu, ci ne képp ko xam ne da ngay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fàtte leen, sab liggéey liggéey bu juunu la. Wala ali wa sahbi man bi ixtisaasin xad xaw sharafan li annahum lil wara saadaatu axyaaru.
Saadaatu axyaar.
Waaw, kon ñoom ay sang lañ, ay tànneef lañ, comme ni ko sëñ bi indee ci raaya boobu. Saxaaba yooyu nag, ndaka la leen alquran melale? Suñu delloo ci suratul furqaan, dañuy gis foofu alquran di leen jox ay melokaan, di wax ne ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne ñu wàcce woon seen bopp lañ, maanaam dañoo amoon ak toroxlu, doonuñu rëy rëylu, waaye doonuñu yàq ci kaw suuf. Waaye bokkoon na ci seen ay melokaan, ni ko alquran indee, mooy dañu doon jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla. Maanaam seen alal moomu leen woon, waaye ñoom moomoon seen alal. Bokk na ci seen ay melokaan mooy seen ay jëf ak seen ay waxin ak seen ay pas-pas, lépp dafa nekkoon loo xam ne daf leen doon musal ci mbugalu sawara. Waaye bokkoon na ci seen ay melokaan mooy ñoom guddi yi dañ ko doon fanaane di jaamu seen boroom, di julli, di ko sujootal, di ko tudd, di ko fàttaliku. Bokkoon na ci seen ay melokaan mooy daawuñu jël yàlla di ko dendale ak kenn. Maanaam ñoom dañu gëmoon seen boroom, sukkandiku ci seen boroom, wàkkiilu ci moom. Waaye bokk na ci seen ay melokaan mooy doonuñu njaalu, doonuñu seq ak koo xamante ni si nekkul seen soxna, ci ñu góor ñi ak ci ñu jigéen ñi, ñoom ñëpp. Waaye bokk na ci seen ay melokaan, daawuñu seede neen, loo xam ne du dëgg, maanaam doonuñu ko seede. Waaye bokk na ci seen ay melokaan, ni ko alxuraan indee, mooy saa yu ñu doon romb ay caaxaan, dañu koy romb dem, duñu fa taxaw, duñu ko nangoo dégg, duñu ko nangoo gis, duñu nangoo dox jëm ca. Kon yii ay melokaan la yoo xam ne alquran jox na leen ko. Wa ibadu rrahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannama inna adabaha kana garama innaha saan mustaqarran wa muqaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaanu bayna dalika xawaama wala wa kaana bayna dalika xawaama walladina la yadcuuna maa allahi ilahan axar wala yaznuun walladina la yashhaduuna zuur wa ida marru bi lagwi marru kirama. Comme noonu ko alquran jàngale ci seen ay melokaan ci suratul furqaan. Alquran ñëwaat ci beneen saar ci suratul muminun, di ñu joxaat seen ay melokaan, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bokk na ci seen ay melokaan mooy seen julli ya dañ ci doon toroxlu. Maanaam seen julli dañ ci doon toroxlu. Dañ ci doon toroxlu mooy lan? Mooy dañ doon teewlu seen borom. Waaye seen julli yi daawuñu ko foyee, daawuñu ko caaxaane. Waaye ni leen ko seen borom digale ci sàmmonteeg ponk yeeg, ci sàmmonteeg la ñu war a def ci biir julleeg, loolu lépp dañ ko cay def. Waaye bokk na ci seen ay melokaan, ni ko alquran indee, mooy suñ doon romb ay caaxaan dañ koy won ginnaaw. Waaye bokk na ci seen ay melokaan mooy dañu doon jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla. Waaye dañu doon wattu seen bopp, ñoom ñu góor ñi ak ñoom ñu jigéen ñi. Waaye it maanaam responsabilité yi nga xam ne dañ leen ko doon dénk, dañ ko doon taxawee comme ni nga xam ne noonu la leen ko borom bi sante, wala comme ni nga xam ne noonu la ko nit ñi séentoo ci ñoom. Waaye it saa yu ñu doon wax ak nit, kóllëranteeg nit, joxanteeg moom ay kaddu, kaddu yooyu dañ koy sàmm. Qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'un walladina hum an illaghwi mu'ridun walladina hum lizakati faa'iluun walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin faman ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'un ulaika humul waarisuuna alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaalidun. Kon loolu ay melokaan la yoo xam ne alquranul karim jox na leen ko. Alquran joxaat leen yeneen melokaan, di wax ne mooy ñi nga xam ne bi leen yàlla joxee pouvoir, jox leen kattan, jox leen doole, dañoo taxawal jàkka yi, waaye dañoo dundal jàkka yi, waaye it dañoo dimbale way ñàkk ya, waaye dañoo orienté nit ñi, teg leen ci yoon.
Waaye moytandiku leen lépp loo xam ne ab safaan la. Alladina in makkannahum fi l ard aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bil maaruf wa nahaw anil munkar. Bokk ci melokaan yi nga xam ne alquran jox na leen ko, mooy dañu diggu doomu woon ci seen ay waxiin, ci seen ay jëfin, seen lekk, seen naan, seen nelaw, waaye seen lépp dañ ci diggu doomu woon, ëpp luñ ci woon, yeesu luñ ci woon. La takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Kon diggu doomu googu ñu diggu doomu woon moo taxoon borom bi tànn leen. Borom bi tànn leen, tànnal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk seen kilifa, nekk ki nga xam ne moom moo leen di seede ëllëg. Bokk na ci seen ay melokaan, alquran indiwaat ko, mooy dañu gàddaay, bàyyi seen alal, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen lépp ngir Yàlla ak ab yonentam. Waaye dañu dimbale Yàlla ak ab yonentam ci seen alal, ci seen lépp, dalal ko. Moo tax alquran ne: wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansar walladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada dalika alfawzu al azim. Alquran melalaat leen daan ne ñooñu yonent bi mooy seen kilifa. Ñu bennoo woon lañ, mooy dañoo nekkoon benn, daaw ñu ŋaayoo, daaw ñu xiroo. Waaye it ñu taroon lañ ci yéefar yi, ñi nga xamante ne si maanaam ànduñu ak ñoom ba pare di leen xeex, di leen contre. Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Alquran joxaat leen yeneen melokaan, te mooy nekkoon lañ yoo xam ne soo leen doon fàttali seen borom ñu daal di jàq, ñu daal di tiit. Waaye dañu wakkilu woon ci seen borom, dañu wakkilu woon seen borom. Mooy innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Kon ñooñu nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la leen alquran melale. Kon wax ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne ñu amoon taxawaay lañ, ay nit lañ yoo xamante ne si seen lépp Yàlla la woon, waaye seen lépp dafa nekkoon loo xam ne dañuy jóg di jariñ askan wi, di jariñ mbooloo mi. Kon ci gàttal mën nañu wax ne lii lenn la ci ay aayaat yoo xam ne alquran melale na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëriñ Madiama, am na solo lool. Ràññi nañ ci rek maanaam ay jikko yoo xam ne nii tudd nga ko fi, lu ci mel ne tawaadu, dégg nga tudd fi infaq fi sabilillahi, nekk tam ñoo xam ne nii dañ daan yéene yiw, di wax yiw, waaye itam di jëf yiw. Am ñoo xam ne nii itam nga wax ci itam ne dañoo saxoon di jaamu Yàlla tey taxaw guddi yi di ko naafila, sori bokkaale, waaw, lépp luy bokkaale ñu sori ko, wakiil lépp seen borom, sori lépp luy caaxaan ak mooy Yàlla, liy seere ay neen, shahadatu shuur, ñu sori ko, riya muy ngistal ñu sori ko. Seen jëf yépp itam nekkoon sellal, muy ixlaas, ba noppi am wasatiya, digg doomu, nga xam ne ëppaluñ waaye itam yeesaluñ. Muy jikko yu am solo yoo xam ne nii ñëpp mën nañ ko roye ci saabatul kiram ridwanullahi alayhi. Xam naa waxtu yi moo ñu jatt rek. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan émission bi ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di dig daje ba beneen yoon, di yamale fii émission bi, di leen ko àggaleel ci beneen numéro. Di sant mbokk yi ko doon teewlu ci biir réew mi ak bitim réew, di sant mbokk yi nekkoon ci xarala gi, di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.